Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismil ilaa ikfinil akdaara yàlla safil baqaa bihi bi fiika yàllaahu yaa man lahul amru yaa man laa sharika lahu wasi' wa malik wa atliq fiika yàllaahu.
وأزواجه وذريته وأصحاب رضوان الله تعالى أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen ziaree fii ci Touba Bordeaux. Xam ngeen ni bis bu mag, bis biñ jagleel Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fii ci Touba Bordeaux, mbokki taalibe yi di ko amal kon at bu jot fii di nag bis bu mag, bis bu yaatu, di jóge fu nekk nag si biir Europe, rawatina fii si France, ngir ñëw ànd màggal bis bu am solo bi di nag tey jii si kon 15 fan ci weeru mai. Taxaw ak nag ñi nga xamante ne ñooy jëwriñu liggéey bu rëy bi. Xam ngeen ni Serigne Babou Ndigal bu baax mi, Serigne Babou Lo Ndigal, di ko ziar bu baax a baax. Waaye taxaw ak Baye Moussa Ndigal, di koy ziar bu baax a baax moom tamit, wax dëgg yàlla. Waaye te Baye Yuga Fall mi nga xamante ni moo yor kàddu daayira bi, incha allah mu dellu sil ñu ci historique gu daayira bi, waaye historique gu bis bu mag bi nga xamante ni fu ne mbokki taalibe bi dana fa jógee. Wax nañ fi Europe, wax nañ fi biir France yëpp, waaye ba Sénégal ay kilifa dinañ fa jógee ngir ñëw fekke si bés bi nga xamante ne ba ngeen ko dalee def ak léegi mat na ay fan yu baree bare.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune. Donc bis bi daayira Touba Bordeaux di ko amal chaque année. Donc ren di 20e édition. Ah, di bis boo xamante ne nag daayira Touba Bordeaux jékku jekk rek di làmbatu wala bëgg lu baax tax mu amal ko, waaye dañ koo am ci ndigalu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc muy bis boo xamante ne nag, ah, nit day jóge fu ne ci monde bi, à travers le monde, ñëw Touba Bordeaux ànd ak ñun sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc màggal gi ñu ngi koy commencé bismillahi rahmaani rahim, di ñaan àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, te lépp luñ fi def rek mu di jaamu yàlla goo xamante ni dañuy ñaan suñu borom nangul ñu ko, defal ñu ci lu faw xa suñ jort. Ànd koog nag suñ jëwriñ yu baax yi, bu ma ci présenté sëñ Baba Lo rek, nga xamante ni liggéey bi moom moo ko ŋànk, day yóbbaale daayira Touba Bordeaux yëpp. Wax dëgg yàlla nag, ñun ñi am ci Pastef, am ci taxawin bu yéeme, nga xamante ni bu màggal gi jubee amatul nelaw, amatul tëdd, amatul guddi, amatul ngoon, amatul heure. Seen temps bi yëpp dañ koy jël consacré ko ci màggal gi. Ah, xanaa di gàttal kàddu yi rek, di ñaan lépp luñ fi def rek mu di jaam yàlla, yàlla suñu borom nangul, defal ci lu faw xa suñ jort.
Édition ren bi toll ak ñaata édition?
20e édition.
20e édition, 20 atum lëmb mbokk yi ñuy taxawal kon bisub maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Touba Bordeaux. Xam ngeen ni si teewaayu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Teew nañ fi bu baax a baax. Suñ si tuddee Serigne Mbaye Fall mu yóbbaale mbooleem njaboot gi, xam ngeen ni ñoo ngi fi, waaye njaboot Serigne Touba Khadim Rasoul gi fi teew. Incha Allah programme bi xam ngeen ni bisub lëmb la, tàmbali na si alquranul karim ni ñu koy defee si jotaay murid yëpp. Ñu ngi si durusu xasaayid yi, waaye te zikrullah gis ngeen Baye Fall yi ni ñu koy yëkkatee boobu ba léegi, macha Allah mu am solo lool. Noonu lañ koy woyalee, waaye nag xam ne mbokk yi fas yéene nammat ruu yi, waxtaane waa mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njàngaleem. Loolu yëpp ñu fanaane ko ba bët set, ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, xam ngeen ni mooy def conférence bi. Kon mbokk yi, si kanam tuuti ñu ànd ak équipe technique bu am solo bii ñu fekk fii Touba Bordeaux ngir nag wan leen lépp loo xamante ne moo ruusee ci liggéey bu tedd bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, si kanam tuuti incha Allah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Tàmbalee si ziar bi Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom ak Sëriñ Moustapha Mbàkke mu baax mii nga xamante ni ñoo fi teewal ahlu Mbàkke gépp. Waaye di ziar sunu sang yu baax yi di Sëriñ Mbay Fall, di ko ziar bu baax a baax, ànd ak Sëriñ Chouaïbou Fall ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ni ki Sëriñ Abdoulahi Fall teewal fi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, fii ci Touba Bordeaux, ci liggéey bu rëy bii nga xamante ni mbokki taalibe yi ñu ngi daje di ko amal saa su ne ci njiitalu Sëriñ Boubacar Fofana mi jëwriñu daayira bi, di ko ziar bu baax a baax. Waaye it jëwriñu liggéey yu Baye Fall yi di ko ziar bu baax, di Sëriñ Babou Lo mu baax mi, Sëriñ Babou Ndigal ak mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di ziar, di leen dalal ci 20eelu édition cant maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne kon mbokk yi ñu xamee ko ni kuréel gi bañ koo dalee taxawal ak léegi kon mat na 20 at ci ren. Di ñaan sunu borom ci barkeb sunu sang yu baax yi yàlla na yàgg. Daayira boo xamante ni nee nañ lu ëpp 20 at ñu ngi taxawal ay bés, kon baax na daayira boobu ñu xam lan mooy historique bi, naka la sosoo, liggéey yi fi jaar ba suñu jon yàlla tey. Fas yéene si ànd ak kon Serigne Ousmane Ba, di ko ziar bu baax a baax, mu mën ñu koo leeral. Bu ñu noppee, Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu baax mi dana dikk ak ñun si njariñu cant, rawatina cantu góor yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Incha allahu rabbi, sëñ Cheikh Fall Baye Góor dana si ñëw nu mu gën a yaatoo. Kon sëñ Ousmane Ba dana mën a dikk si genèse u daayira bi, wala dañoo bëggoon ñu njëkkee sëñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye xam naa li ñu bëggoon mooy ñëw si daayira bi ba noppi, historique gu daayira bi, ba nit ñi xam ñi woote ñooy ñan. Bu dee nangul nan ko, bu ko defee bu ñu noppee ñëw si yaatal lu jëm si bisu cant bi ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Di leen jaajëfal te di leen tatagal bu baax a baax. Bis bi nag ngeen ko gisee ni ñuy màggalee bis bu nekk ci lislaam, di tàmbalee ko si alquranu karim, waaye te jàng xasaayidu Serigne Touba yi, zikrullah, ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wër, wootee ni ki démb rek si àjjuma gi, te ñaan ni nañ ko fas yéene amalaat ni ki àjjuma bii ñu dëgmal, di yemook 24 ci weeru kon mai, incha allah, ci diggu tabaski wi. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te tal ko, te sëriñ bi nangul ñu lépp. Kon sëñ Ousmane, bismillah.
Waaw, di leen xamal ni liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi ñuy liggéey fii ci daayira Touba Bordeaux, muy liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo la, ndax bés bii ñuy def nii muy bésu maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog bañ koy dàq di ko def, ñu ko doon dàq ci bés bi nga xamante ni moom la sëriñ bi gërëmee maam Cheikh Fall, mu koy mu nga xamante ni moom la sëñ Bassirou Fall alxuraan di def Sénégal. Ñu jàppoon ko di ko màggalee noonu, tuddee ko bésu ngërëm. Saa borom ba mu dogalee jamono jooju, Sërif ku ñu naan Sërif Jatara moo nekkoon jëwriñu liggéey bi. Diir mu jóge fi, Sëriñ Mor Kan moom it jël liggéey bi. Ñooñu ñëpp nag dañ fi jaaroon doon ay étudiants yi jàng, waaye doonoon ñi nga xamante ni ñuy dund sëriñ bi lañu, bëgg sëriñ bi, kennal ko, di ko dund dund gu wér. Ñoo àndoon ñoom ci liggéey bi nag, mu doon liggéey bu nga xamante ni tàmbali gi amaana tey dafa nuru lu jàppandi lool, waaye tàmbali gi metti woon na lool, ndax jamono jooju dëkk bii ñu nekk amaana xëy na sax du ñàkk xam, ndax amoon nañ tuuti ci umpale lu ak Baay Faal, ndax boobu lu ñu doon gis ci dëkk bi jàppoon mooy ak Baay Faal Ba tax na lu bëri bu ñu déggoon ak Baye Fall sax daanaka ñu am lu ñu xoolee, waaye ñu am lu ñu gisee. Saa borom dogal ñu ñun ñu ñëw fii ànd ceeg jëwriñ Boubacar Fofana, Ablaye Fofana ak góor yàlla yu bëri yi nga xamante ni tey ñu ngi fi, waaye ñu ngi fi lañ ñëwoon, waaye saa borom dogal na tey xëy na maanaam ñu ngi Sénégal wala ñu ngi ci yeneen waar. Mu doon liggéey bu métti, ñu jaayante ko ak murid ji fi ne, xamal leen lan mooy ak Baye Fall, xamal leen lii kat ñu ne di ko dox du ak caaxaan. Baye Fall du fo du fol. Ñu ut kër Serigne Touba def ko Baye Fall gi, waaye demoon na ba nit ñi dañuy ñëw di xool lan la ñuy dund ci kër googu. Saa borom dogal na ñu fa ñëwee dañuy fekk góor yàlla yi nga xamante ni ñu ngi teg alxuraan di jàng Muxaddamatul Xidma, Nuuru Daarayni, ñu xam ne lii mooy ak dëgg. Ñu commencé am ak ràññee, xam ne Baye Fall kat mooy ku nit ku sell, mooy nit ku baax, mooy nit ku bëgg lu baax. Ñëw fii Serigne Modou Aminata, muy Serigne Modou Fallou, yàlla na saa borom yokk leeram ak i ngërëmam. Keroog ba ñuy dem Paris, ñu takk kuréel ànd jëmm ji ñuy wax Mamadou Lo ak suñu jëmm ju xeew jii ak jëwriñ bi nga xamante ni moom moo doon mag ci Bordeaux gépp, ñu koy wax Baye Jibril Gaajo. Yàlla dogal na tey mu ñibbi, ñu ngi koy ñaanal ñoom suñu borom yokk ay leeram, yokk ay ngërëmam. Baye Jibril Gaajo moomu keroog ba ñu toogee ak sëriñ bi ñaan ko liggéey bii ñu bëgg a def, ne sëñ bi ñun de dañooy ay Baye Fall nekk ca Touba Bordeaux, bëggoon fa liggéeyal sa maam ju baax ji. Sëñ bi ne tekk duñu déglu, te bëgg nañ Fall kat nga may ñu fa bés bi nga xamante ni su yegsetee nañ ko ci sant. Sëñ Modou Fall ñu déglu ñu ba ñu yeggal, mu ne ñu mbaadee doo leen ko def bés bi nga xamante ni da ngeen woo mbooloo bi ba ñu ñëw, ngeen toggi xéwal, ngeen dajaloo lekk ak naan kepp. Loolu de soo leen ko defee na ngeen xam ne noosoo ngeen def, waaye defu leen bésub Seex Ibra. Na ngeen xam ni kat kuy defal maam Seera Faal bés, da ngeen dajale seen wërsëg ak seen alal la ngeen am ba lépp mat, ngeen dajale ko jébbal ko ku fi nekkal maam Seera Faal. Boo leen ko defee ba yeggal, ngeen xam na am ngeen bésub Seex Ibrahima Faal. Yàlla dogal ne man mii maa njëkk yóbbu addiya googu ci sëriñ bi, te boobu ba léegi dëgg neex yàlla addiya googu bañ koy tàmbali dëgg neex yàlla niw na, waaye tey macha allah gaa yi ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag ak cant la, mooy war ni sëriñ bi amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. Te lu may soññ sama jëmm ji di ko soññ képp kuy Baay Faal, dañu war a góorgóorlu bu baax, ndax turu yàlla bi nga xamante ni moom la ñuy jël di ko yëkkati, moom mooy suñu saabu, moo ñuy setal. Baay Faal bu ne, benn Baay Faal bu nekk 1000 Baay Faal la war a représenté. Ab Baay Faal kenn war a koo xool di am lenn lu muy wax sëriñ bi. Baay Faal ko ko xool rek dangaa war a xool ci jëmmam ji ak bëgg sëriñ bi, xam kii fan la bokk, fexe xam maanaam kuy kilifaam, ndax dooley sëriñ ci ndongo yi. Nañu gën a góorgóorlu si suñu jëmm yi, ndax maam Cheikh Fall bi nga xam ne moom la ñu yaakaar fii ak fi ñu jëm, bu musaan génn kat di génn ko mag yi daan waxee, ku ko ne xool ni ko xoolaat ca sell ga, ci bëgg gi yàlla, bëgg sangam ga. Kon ñun ñi nga xamante ne ay jaam jaamaat lañu, ñun ñoo war a doon seetu suñuy sëriñ. Ku ñu gis rek balaa ngaa yegg ci sëriñ bi sax war nga xam ñii kuy seen sëriñ ku mu doon rek, war nga sa xel war naa mën a dal. Nañu góorgóorluwaat bu baax, ndax réew yi day réew yu doy waar. Jàpp nañu nasaraan yi ñoo yor ñun lu ñuy war a am kenn duñu ko jox ku dul sëriñ bi. Te àdduna lu ci biir liggéeyal sëriñ bi képp moo fiy jëriñ yi. Nañu xam ne àdduna bi jeex na ba noppi, nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ni kat liggéey bi ñu sëriñ bi joxoon ñun de dëgg neex yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom, ndax man de yàlla dogal na Dëkk bii laa newoon ba Yàlla jëlee ma fi yóbbu ma Boyoon gële ma ne, waaye ak cant la bu ma ñëwee gis bés bi di dox ba léegi damay gën a sant, ndax xam ne kat suñu borom nangu la, ndax kat góor Yàlla moo ñu ko joxoon sëñ Modou Fallu. Te ku xam sëñ Modou Aminta xam ne yoonu Baye Fall fu mu yegg ci sell ak géej lépp Yàlla jëmmam jéeg, ku ko xam rek xam nga loolu. Kon boog ñu ngi sant, di sant mbokku taalibe yëpp, di sant mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci gox yu ne, ñii bàyyeekoo Touba Toulouse, ñu ngi leen di sant, di sant jëwriñ Moussa Malé ànd ak mbooloo bi, di sant sama sang si bu baax barki maam Cheikh Fall, Sëriñ Mbaye Fall mais toog dañ koy sant bu baax, Sëriñ Soyem Fall mais ngeen di gis man ki ma yaakaar tey la muy Sëriñ Soyem Fall Cheikh Modou Moustapha Fall moom lañ ko tuddee, Sëriñ Cheikh Fall Baye góor a ngay toog, Sëriñ Ablaye Fall ngay toog, kon njabootu Cheikh Rama Fall képp ñoo fi toog. Kon loolu rek ak cant la, te ñii ñooy suñu sax, ndax ñii ku leen ne jàkk xool leen xam ne ñii rek boo leen xoolee rek war a xam ne ab Baye Fall, Baye Fall du caaxaan. Boo ñuy jàng alxuraan ñoo leen dàq jàng alxuraan fuuf, ñoo leen dàq jàng xasida, waaye sëriñ bi moo baaxoo maanaam maam Cheikh Fall daram du ko feeñal ci kaw, ndax sëriñ bi lennam ngis tal amu ci. Kon nañu góorgóorlu góorgóorlu bu baax. Ñu ngi sant tout seen yitte yëpp ngir sëriñ bi, ñu ngi leen di sant ci teewaay gi ñu teew, di sant tamit Baye Daaru Samb mi ànd ak waa Touba Bayon, ànd ak maam Ibrahima Fall mi seen Cheikh Fall Baye góor. Fii lañ ne woon waaye daa dem, daa am fu mu dem, xam naa léegi mu yegg. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ah, kaddu yi nag jaxasoo na lool, ndax day kaddu ndong boo xamante ni ak yéene lay waxee rek ak bëgg. Waaw, ñu ngi sant lu ci jub rek ngeen xam ne ndimbalu sëriñ bi la, lu ci dëng it ngeen xam ne ndong bu am yéene di wax la. Waaw, ñu ngi leen di tuubal bu baax, di ñaan ci dooley sëriñ bi, yàlla nañu jekku ndigalu sëriñ bi.
Mbokk yi dañoo sàkk woon ci ñun rek ñu am ay kàddu ubbee loo xam ne dañ koy jëmmalee bés bi, jëmee ko ci lii nga xam ne ñoo ngi koy def, ci solo si nga xam ne làmboo na ko, waaye nees lañ ko war a defee. Jamono nag toll foo xam ne dañoo nekk ci mondialisation, te mondialisation boobu dañuy wax ne dafa am pëccëxoo, am lu bari lu ko lal loo xam ne ay yëngu-yëngu la, te yëngu-yëngu yi foo ko nattu rek ci jikko yu yàqu, ci perte de valeur ak repère, waaye ci lu ñuy mën a tuddee effritement ci wàllu hiérarchie, mooy li nga xam ne mooy nangu kilifteef. Nga xam ne kilifteef googu dafa yaatu sax ba jëm ci moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu social, ba àgg ci li nga xam ne mooy spirituel, nga xam ne li ñuy mën a tuddee déséance sociale, morale ak spirituelle. Loolu bu amee nag nga am jëmm ju mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu doon koo xam ne damay wax ne faw nga tënk ko ci ñett yi li ñu mën a tuddee tey objet d'étude ak de recherche, ak li nga xam ne mooy approche méthodologie, ba pare wutal ko ay plan wala ay axe, moo xam prioritaire wala stratégique. Ngir nga mën a jëriñu ci nit, faw nga xam nit ki, xam doxaliinam, xam tooginam, ngir nga mën koo roy roy bu rafet. Ndax buñ dajee di fàttaliku suñ mag ñu baax ñooñu, duñ leen fàttaliku rek ngir mu doon loo xam ne dañuy yéemu ci ñoom seeni jëf wala seeni wax, mu doon loo xam ne daal xëy na côté euphorie bi wala côté supercherie bi la ñuy gën a dundal ka toog daf jàngat xool ñoom niñ doxee woon ñu mën leen caaroy. Ndax loolu mooy solos dundal nit Yàlla ngir mën koo roy. Sëñ Saliou Mbacke mu baax mu doon na wax naan koo wax rek mu ne sëriñ bi kenn mënu koo roy, waaye loolu it ñun ñëpp xam nañ lam ca wax. Kon sëriñ bi mënees na koo góorgóorlu jéem koo roy.
Ndax lam def te kenn mënu su ko def, comme nu koy ku baa waxee ne ñun kenn julluloo wuñ ñu ci géej gi, kenn boole wuñ ñoo gaynde ak yeneen yu ni mel. Waaye nag sant nañ ñu ñu jéem a roy sëriñ bi ci dundu alxuraan ak sunna, nam ca xare woon tànk ci bayam ak fam ca nekkoon. Waaye nga ñëw ci dundal bés bu mel nii bu am solo bii nga xam ne daara ji at bu nekk danañ ci xar seen tànk tubéy, jëmmal ko, amal ko. Waaye mu doon bés boo xam ne képp koo xam ne da ngay fugglu di xencu mboor ak doxiin ak waxiinu jàmbaaru lislaam boobu, danga ko joxaat yitte, jox ko solo. Ndax loolu dafa am solo, ndax dafa am ñett tomb yoo xam ne dafa am solo ci lu ñu mën a tuddee tey développement personnel, individuel wala spirituel wala collectif. Mooy connaissance de soi, xam sa bopp, sa bopp. Loolu nag boo ko defee ba pare nag, da ngay am confiance en soi, mooy gëm sa bopp, xam ki ñuy dundal bésam bii mi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xëy na loolu duñ ci dugg lool, ndax am na jëmm ju baax joo xam ne sëñ Mamour dana ci ñëw bu baax ci dund ak liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall ci anam ba mu gën a yaatoo. Waaye rek ñu xam ne nit ñu baax ñi dañoo jëf wax ngir jox ñu orientation. Orientation yooyu nag ñun moom lañu war a góorgóorlu, jéem koo jëfee, jéem koo doxee, bañ a am beneen doxiin boo xam ne fougue de jeunesse mun nañoo jàpp wala bëgg lu baax ni te duñ xam nuñ koy wutee. Ndax lépp loo gis rek dafa am yoon boo ko war a wutee, te loolu it buñ delloo ci ay téere sëriñ bi dañuy won yoon, te yoon boobu nag dara jiituwut ci li nga xam ne mooy xam-xam. Ndax buñ fàtte ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw ci sëriñ bi fekk na géeju na ci fànn xam-xam yépp. Nga xam ne tey mun nga wax ne ba muy ñëw li ko permettre, boo jëlee jaar-jaar bi muy pèlerinage spirituel bi fi mu jaar tey ba Dakar ak yooyu yëpp, da ngay gis ne dafa am loo xam ne moo doon niit yoonam pour mu mën a àgg ci sëriñ bi. Loolu nag xam-xam da ca doon point bu am solo. Kon ndaw ñi nañ delluwaat ci sàkku xam-xam, rawatina nag Baay Faal, ndax sanc yum sanc yëpp, dëkk yëpp, Jàbbi Faal ak yeneen dëkk yëpp, da ngay gis na ay barabu sàkkukaayu xam-xam la. Buñ jàpp ne Baay Faal mooy koo xam ne war a géeju ci xam-xam. Fu ne nii tey sëti Maam Serigne Fall yëpp koo ci wax da nga dégg sëñ Basiru Fall alxuraan, waaye dafa géejoon ci alxuraan. Ku ci nekk kon lay njëkk mooy nga ubbee ci wàllu xam-xam, waaye nag xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafix, ba pare di jëflante ay jëflante yu rafet, al amalu saalix, bara nag ànd ak teggin, al adabu mardi. Ñett yi mooy mun nga wax li ëmb liggéey sëriñ bi. Waaye nag loolu tey bu doon da nga naan théorie la, dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci dans le verbe, am ñu nekk dans l'action. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa nekkoon dans l'action. Lépp lu sëñ bi bind jëmmal, moom da koo jëmmal ci ay jëf. Kon jëf yooyu ñun lañ war a góorgóorlu nab nabi ci mën ko cee roy. Ba muy jug di wuti ku ko àggale ci boroomam, lem njëkk a def mooy dafa armé wu ak xam-xam, xam fi mu jëm, xam nam fay demee, bu fa àggee nam fay toogee. Te loolu yëpp danañ gis ne jaar-jaar bi ba mu àggee toog sëñ bi, wàqante yi, yooyu yëpp tey dafa doon ay valeurs yoo xam ne ak i concept yoo xam ne tey bu ñu ko jëloon, non seulement day defar suñ dundu àdduna gi, àllaaxira kenn waxatu ko. Ndax tey ku ci nekk fi jamono toll, yaa ngi jël say modèle, yaa ngi jël say maamaati maam, jëmmal leen, taaral leen, defar seen mboor ba nga xam ne da nga koy jaay. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne c'est le rendez-vous du donner et du recevoir. Ñun nag buñ yaafus di jëli, ñun dañoo war a proposer, joxe. Li ñuy joxe mën na ko sëkk Ci wàllu jikko, ci xam-xam bu rafet, ci wàllu doxalin, ci defar àdduna. Fu ne nii tey boo nafaree dund Maam Cheikh Fall, dañ naan la ku déggoon jamono la, ku mënoon a négocier la, maanaam benn fin stratège bu am solo la woon, fin diplomate, doonoon koo xam ne dafa xamoon jamono fa mu jëm, mu kar ko taxaw am yum teg ci dégg sax wàllu économie. Ndax boo demee ci archive, dañ naan Maam Cheikh Fall sax, dañ naan la moo doonoon ministre de l'économie de la Mouridiya. Kon yooyu dafa doon ay taxawaay yu am solo yoo xam ne kon ki roy Maam Cheikh Fall moom war na xam moom fi mu jëm, nam naka la fay jëmee ak yi nga xam ne moom lay fay yóbbaale, mu gaanuwaaye ko, mën ko faa doxee, wala doon koo xam ne day dox ci réer wala dox ci aal wala yu ni mel noonu, ndax jamono ji tollatuñ foofu. Kon looloo tax kon ñu war a soppi doxin bi, soppi waxin bi, soppi toogin bi, dëppale kook jamono, lépp nag xam-xam lal ko, ndax foofu la Maam Cheikh Ibrahima Fall woote, fa la ñu bëgg ñu ne fa, bañ a nekk ci feneen foo xam ne du ko am solo lool sax. Kon nañ ñëwaat ci valeur yi nga xam ne moom la jàngale, ñëwaat ci ay enseignement am nga xam ne lépp boo ko jëlee téere bii mu bind muy Jazbul Murid, dalay wax ne nit ki lépp lu muy def rek na ko li nga xam ne mooy pas-pas, muy la foi, baa nga ne na ko conviction lal, ndax lépp loo gis conviction la. Conviction boobu nag day ànd ak optimisme, waaye day ànd ak détermination. Moom bu amutoon ñett yooyu, foi, autodétermination, persévérance, xëy na lii mu am mun nañ wax ne mun na ko bañ am. Waaye nag gis nga dafa jël valeur yooyu yóbbaale ko. Ba mu ñëwee it mu am leneen lu mu jàngale lu am solo, ndax buñ jëlee concept la, takku jug concept la, jëfee ndigal concept la. Concept nag bu ñu ko waxee mooy loo xam dafa ëmb lu bari ci biir, ak bi nga xam ne tey mooy bu doon Baay Faal li ko fondement muy xidma. Xidma boobu yamul rek ci liggéey de, waaye ci fànn yëpp la, ndax Baay Faal mooy ki nga xam ne moom dafa fàtte boppam, ne ci di jaamu soxla mbindeef yi, nekkal boroomam ci mbindeef yi. Te foofu tey fi la jamono toll ci sax occidentaux yi lu ñuy tuddee humanisme, xidma beneen buntu la, ndax fu ne ni tey bëri na ñu ciy def ay conférence di ci wax ay wax yu yaatu ci wàllu ubuntu, di ko développé, di ko jaay européens yi. Waaye tey xidma rat boo ko jëloon te Baay Faal yi incarné ko, Maam Cheikh Fall formalisé ko, jàngale ko, da ngay gis ne day defar àdduna bi, day indi dialogue des civilisations, day indi li nga xam ne mooy le discours pacifique, day indi message bu tolérant, bu humaniste. Loolu la Maam Cheikh Fall jàngale, te ñun loolu la ñu war a roy ci cant gii ñuy def. Ñu am luñ ci jàngee mooy ñu xam ne que jëmm jii ñuy fàttaliku jëmm ju amoon détermination la. Kon ñun lépp lu ñuy def nañ ci am détermination, nañ ci am conviction, nañ ci am foi, waaye nañ ko defee ba pare ànd ak yi nga xam ne mënu cee ñàkk, mooy jël xam-xam jiital ko ci lépp. Xam-xam boo waxee da ngay dugal compétence, loolu dafa am solo trop. Loolu tax sëñ bi léppam da koo teg tey fii ñu teg jamono nga xam ne dañ naan la compétence éthique. Lépp da nga koy gis ci jàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall ak ci doxinam. Kon nañ gën a teg doxin bi foofu, doxee foofu, lépp nag ànd ak taalibe, ndax loolu moo ko lal. Suñu sang yu baax yii ci loolu la ñuy soññi, ci loolu la ñuy woo. Li ci des nag, waxoon nañ ñu ci wàllu yëngu-yëngu yi nga xam ne daara bi moo ngi koy def, muy activité yi. Daara bi alxames guddi àjjuma bu jot danañ dajee ci barab di ko dundale ci jàngal xuraan, xasida, kuréel zikur la. Loolu boo ci génnee it am na li am solo loo xam ne mooy ci wàllu yar ak ci jàngale tamit ñoo ngi koy def ci tuut tànk yi, di leen jàngal alxuraan. Suñ bokk soxna yi tamit doon nañ def ay yëngu-yëngu, muy ay activité développement personnel, Ci di waxtaan ak ñoom, di leen yee ci àdduna fi jamono toll, ndax ku ne xam na ne yëngu-yëngu yi moom fépp la. Bu ko defee ñoom it ñu gën a am benn ubbee ak mën a yaraat njaboot gi, teg leen ci yoon. Ndax fii damay wax ne message day doon lu intemporel, waaye nag dafa laaj nga recontextualiser ko ci l'environnement socioculturel. Ñun dañoo nekk Europe, rawatina France, te ku xam l'histoire, xam géographie, da ngay gis ne fii avec la laïcité ak yooyu yëpp, foo nga dégg daaj mën a yar sa doom, ndax valeur yi ngay bëgg a def ci moom déjà rek, pour nga mën ko tey jàng alxuraan, c'est difficile. Soit nga jël ko yóbbu ko dëkk ba, wala nga xar sa tànku tubéy ngir def ci moom yar, def ci moom ay jikko ak i valeur, parce que bu génnee yooyu mën na am jaxasoo, mu am nu mel. Te am doom, yow waajur bi nga góorgóorlu, doon ab Baay Faal, doon di yëngu ci lu baax, sa doom mel na neen, loolu benn déception la. Loolu tax nag daara ji di góorgóorlu, di ci dimbale njaboot gi, di ci woowaat famille yëpp, di wax ne ñoo ngi ci góorgóorlu, ñoo ngi jàngal xale. Ku bëgg sa doom jàng, boo jokkook man wala yeneen jëwriñ yi, danañ ko jàngal. Képp ku bëgg a jàng it, daara ji ubbi na ay buntam ngir def loolu, ndax loolu it mooy liggéey bi, mooy jàng ak jàngale ak def daara ji mu doon barab boo xam ne dañ fiy saafuwante, maanaam fi def une socialisation, di fi doon barabu partage, doon barab boo xam ne de fraternité ak convivialité. Kon pour bañ a guddal rek, loolu lañ ne nañ ko ubbee, di wax ne incha Allah bu waxtaan bi ñëwee, nga xam ne sëñ Mamour macha Allah moo koy def, dana ñëw ci jotaay yi yëpp ak ci fànn yi yëpp. Bu noppee nag, xëy na du ñàkk ne am na suñ mbokk francophone yu fi nekk, incha Allah ñoom it ci bés bi lañ bokk. Dana am message boo xam ne danañ ko def en français pour ñoom, pour ñu bañ leen a maanaam daal exclure, ñu xam ne message bi c'est un message inclusif, universel et humaniste et tolérant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, jërëjëf ci exposé bu riche bi, riche na lool, ñu mën see jàngat lu bare bare, wax dëgg Yàlla, ak fasaaxa bi, macha Allah, nga xamante ni ku ko dégg ku nekk dina xam ni kii waxtaan nii, wax dëgg Yàlla, xam-xam bu leer, macha Allah, la amee. Kon dina xaaraat tuuti rek, incha Allah, ci kanam ngir message bi nga xamante ni moom la ñu war a jàllale jëmale ko ci sunu mbokki jullit, sunu mbokki taalibe, sunu mbokki ñu dëkkal ci réew mi, te xëy na sunu làkk bi xaw a lot si ñoom. Bu ko defee defal leen une version en français, ñu gën a mën a xam message bu njàngalem Serigne Touba Khadim Rasoul, di njàngale mu leer nañ ni nga ko waxee sa njëlbeen wax, ndax nag génnul ñett yi di al ilmu naafi, al amalu saalih wala adabul mardiya. Nga xamante ni Serigne Touba ba mu ko jàngalee Maam Cheikh Ibrahima Fall, alhamdulilah, moo ko matérialisé. Leeralal ñu ko ba mu leer, ndax soo xoolee ilmu naafi ni mu ñu ko leeralee, Cheikh Ibrahima li mu bind say téere, dama mës a dégg professeur Djibi Diakhaté, ñu ngi koy ziar bu baax, wax mu ne Cheikh Ibrahima lu mu bind téere, lu mu jëf téere la. Kon waxuma la Jazbul Murid, waaye ni nga xamante ne moom la jekkoo sëriñ bi ba jàngalal ñu sëriñ bi ba mu accessible si ñëpp rek, xam ngeen ni loolu ilmu naafi gënu ko féete kaw. Amalu saalih bokk na ci rek, ñu tuddee woon ko sànq, yaa ngi ko wax, ministre de l'économie du mouridisme. Nga xamante ni si époque am daan na def chiffre d'affaires plus de 50 000 francs. Loolu archive yi indi nañ ko. Te loolu dara waralu ko lu dul jëf ju sell, muy liggéey, xiirtal si njabootam, xiirtal si ñi nga xamante ni ñoom la yilifoon. Waaye te amalu saalih weesuwul Sëñ Tuubaa lam daan jëfandikoo ci taarix, si nettali. Nee nañ da daan wax naan nañ ma xoolal lu ñoree ci tool yi Cheikh Ibra Fall yi. Bu ko defee may jégalu sa loolu ni ko Sëñ Tuubaa waxee, bu ko defee mu mën koy di jëfandikoo. Weesuwul Sëñ Tuubaa tànn liggéeyloo ko barab boo xamante ni fa lañ ko noppee gis ci zaahir. Bokk na ci, bokk na ci, bokk na ci ba ci ndogu yi nga xamante ni cosaan la ci yoon wi. Sëriñ Tuubaa woo ko di ko liggéeyloo. Bokk na ci tabaski, bokk na ci amalu saalix yi. Bu ñu ko doon lim ci maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen du jeex. Waaye adabul mardiya duñ ci sori.
Jotaay bii nekk suñu wet rek, ñu ngi koy tuub bu baax, di ko jéggalu rek. Maanaam exemple bu yaatu la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, doon ay gor yu set wécc, waaye ni Serigne Touba ak seen waa këram doon leen ay sang, ma doon seen jaam maag samay waa kër. Moo tax fu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fekk njaboot Serigne Touba, gis nga liñ leen wormalee. Toogu ci kaw, ñoom ñoo ngi ci suuf. Baye Fall yi noonu la leen Cheikh Ibrahima tënkee. Su ma nee Baye Fall yi mooy murite rek. Ndax Baye Ousmane léegi nii li mu def rek dara gënu kaa doon al arabu arabul mardiya. Mooy sàkku ndigal si sa sëriñ ba mu may la nga toog jotaay yi kaw gi, te donte si wàllu lor la, waaye ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni léegi nag lu ñu jàngatee sag wax mooy nan la ñu war a mëne njàngale mu rëy loolu nga xamante ni àdduna ñëpp ñoo si war a bénéficier wu, nan la ñu war a mën a def fa suñu réew yi ñu nekk di réewu tubaab yi, ñu jëm leen a jaay njàngalem Serigne Touba bi nga xamante ni mooy li war a régler li des ci jamono incha allah. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci introduction bu am solo bi. Ci kanam tuuti incha allah xam naa ni conférence yi dina wëy, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall mu ngi waaj ak yeneen caw conférencier. Njabootu sëñ Touba gaa ngi fi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gaa ngi fi, jàngkatu xasida yi ñu ngi fi, sikarkat yi ñoo ngi fi. Kon dañuy wëyal programme bi rek.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla dolli jàmm, dolli sutura, barke borom bis bi ñu fi taxawal tey jii, am Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, di woon kenn ci Xaadimal Moustapha, sunu yaakaaru tey ak ëllëg. Di dellu di leen nuyu, di leen ziar, di ziar sunu sang yi fi toog, di dellu di tuub ci kàddu yi ñuy yëkkati, te du kàddu yi dara lu dul kàddu yi rek taxaw rek ci liggéeyu Soxna Jaara rek mu ñor mu dong. Léegi nag liggéeyu Soxna Jaara dong nag, ci ñaan Yàlla jàppale nu ci, dolli nu ciy jàppale, ñuy dolli sant Yàlla. Ñun kat daara Soxna Jaara ji dañ koy sas ci Touba Bordeaux. Defe naa ni man su koy ne cuun bay màkk mbay mee sama sang bu baax bee dalu di ko sant, di ko sargal. Ba ñuy taxawal daayira Touba Bordeaux lan taxawal daayira Maam Jaara Buso. Ah, mi ngi bëgg a yàgg de, 30 at teg na de. Ñu takk lool, nekkoon fekk ay mag, ay mag yu bari Pastef. Yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Ñu fi jóge, yal na leen Yàlla xareel àjjana firdaws. Yal nañ tase Xaadimal Mustafa, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Maam Jaara Buso. Ñi fi nekk te tawat, Yàlla na sunu borom ba Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen te bañ a tëral kenn. Ñuy sant ñépp nag, di ndokkeel ñépp, rawatina soxna Maam Jaara yee di sunuy doom, di sunuy sët. Ñu bëgg rek ñu dox ci sunuy tànk, xam ni Serigne Touba yemul ak dara, Maam Cheikh Ibrahima Fall yemul ak dara, Maam Jaara Buso yemul ak dara. Ñuy dellu di leen sant. Taabal yi dama fi daan toog fii ci Bordeaux gii, di toog ak mairie Bordeaux, di toog ak Alain Juppé, fu nañu ànd fa. Dem nañ ba États-Unis, dem nañ ba dans les grandes universités, dans les grandes écoles, ñu ma fay jox wax kàddu, ma di ko wax, ma ne ma topp ci ñoom. Yëf yi xamatuma sax lu may nit dara, safatuma ci xorom lu dul Maam Jaara Buso rek, Xaadimal Moustapha rek, Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni dañ naan teg sama xol bi, réccu ma ci dara nag. Ma di ko sant Yàlla, di dellu di baamuwaat sama rak yeeg sama doom yeeg sama sët yi, lu ci waay man nanga ko def te xam ne doo ci réccu dara. Lépp lu ci waay def, lépp lu ci waay man def ko, ndax lépp lu ci waay def doo ko réccu bi lay yemu diin. Kon ñu dellu si war rek ci waxtaanu Soxna Jaara bi, fondation Maam Jaara. Ndax fondation Maam Jaara bi ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir di sanc, c'était en 2005. Ñun fekkoon nañu taxawal daara Maam Jaara bi. Sëñ Moustapha Bachir, yàlla na Yàlla yokk leeram te fayal na ko, ñun am lu fayal. Kuy jigéen rek war ngaa jóg di ko sant, di ko sargal, ndax mënuñu koo fay. Ndax alxuraan ji nga xam ni moom la ñuy jiital ci Soxna Jaara yi, di yëkkati jigéen, ndax dama daan gis ca suñu cosaan, ca biir Njaambur ga ma dëkk de, dañ daan yóbbu xale yu góor yi jàng leen alxuraan, ñu mokkal ko lool. Ñun ñu bàyyi ci kër ga, réccu wul lu doon roote ka togg ka raxas ka bale nag. Waaye bu doon suñu sagoo tey jii bu nu laajoon ñu dugg ca daara yay jàng alxuraan ba mokkal ko ba wattu ko. Ñoo ngi sant Yàlla nag, ndax Xaadimal Moustapha ku taxoo moom rek lu gàtt gàtt da nga jël ab téere yor ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal Mbàkke balay si. Daara Maam Jaara Buso bi nag, origine bi lay genèse, man moo ma ci gën a neex. Dama naan leen C'est un concept, parce que tubaab yi dañ naan la pourquoi cette discrimination que des Maam Jaara. Ma ne ko ci sunu cosaan, ma leen sunu cosaan dafa bokk ci nit ki la sopp wala muy sa waajur dafa lay tudde doom. Bu la tuddee doom, ka lay tudde doom daa bëgg sa doom, doomam jël ci sa yow ay jukko, ndax dafay gis ci yow lu baax, lu ko neex, mu bëgg la tudde la doomam, sa doom jël ci jikko jiwu ci ñaan la. Ba Yàlla jële ko fi yépp, ñu topp ci nag di ko def rek, saxal ko. Yàlla nañ ci am dimbale suñu borom, ndaxte carte Maam Jaara yi ñu koy wecci ko 15 euros di 10 000 francs CFA, moom la maam, moom la ñu di yore di ci dundal Maam Jaara ya, di leen ko defal lépp ca Poroxaan. Ndax Maam Jaara bu ne 100 dërëm la leen di jar par jour, di 15 000 francs CFA, 3000 CFA ci at mi. Fii ci Europe muy 30 euros par mois, di 360 euros lañ ko tënk par an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وقرة أعيننا أبدا محمد، وقرة أعيننا أبدا محمد، أبدا محمد، أبدا محمد. من ظن أنك تعاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. من ظن أنك تعاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. هاك سواك خيره من الورى، وأنت خير من إلهي صورا. مد إليك الله فضلا سارا، كما إليك خاد من لم يسعرا. مدحك أعجز الذي تفكرا، أحمل يا خير البصير سكرا. دعوت لله علي بصرا، والجن أنت خير هاد بصرا. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمتي في طوبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمتي لوجهك الكريم في طوبى، في طوبى، في طوبى، في طوبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. فرحني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. يقود لي أجب في الديار رب الورى قدوس الخيار. دعا مدادي والخلام اليوم وبهده تحليم قد الخوما. أنت.
العليم والخبير وجاد للواسع والكبير. أردت باطلا بحق فذاق ولي إلهي كسسخيدا أجدد التوحيد والفروها مع تصوف الهوى البروها. لي يقود علم والعلا عاد بقد يكشف الدلال. خلب لي مقلب الخلاب ما اختار لي وانخاد للمطلب. ديني حب الله والمصطفى مستغنيا بسره عن مدفعي. دفعي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. وجهت لله كتابة السنين وقال لي خير الحلال والفنون. سألته وإنه المنان درا بها تهلو لنا الجنان. سألته وإنه درا بها تهلو لنا الجنان. سألته وإنه المنان درا بها تهلو لنا الجنان. Ku sopp Xaadim Rasuul, سألته وإنه المنان درا بها تهلو لنا الجنان. يا من مع الأقدار والخطوبات توبى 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 توبى. يا من مع الأقدار والخطوبات مني تقبل البناء توبى. يا الله يا ذا العرش يا قدوس يا من له التكبير والتقديس. صن دارك الدهر عن الأكدار يا باقيا كونك لي جدار. أنت السلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا حنان. أنت السلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا حنان. صل وسلم ولتبارك سرمدا يونن على نبيك الرسول أحمدا. Màggal leen Mustafa. صل وسلم ولتبارك سرمدا يونن. صل وسلم ولتبارك سرمدا على نبيك الرسول أحمدا وآله وصحبه ولتقبل مني بنائي ولتعظم قبلي. واكف الذين قد بنوا أو نقلوا أنت عبدي يوم الجوامع يسخل. دار سلام توبا دار المنن ميان دار سلام دار سلام توبا دار المنن ميان دار سلام توبا دار المنن دار سلام توبا دار المنن. دعاني الذي كفى الخطوبة إلى الديور سمى وهي توبا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سمي الوالي الوالي. هذا وإني اليوم سوء توسلي له بأسماء سوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل به نسمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يرام. ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم عليه ليهب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق، جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي نورين وبعلي والد السبطين، بحق عثمان أخي نورين وبعلي والد السبطين. هب لي في دنياي ما أخرايا النور والحلو والمزايا، بحق طلحة وبالزبير واقي سهد نجني من ضير، وبسعيد وبسعيد وبخوف نجني من كل ما أخاف من فتن، وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر علمي، بحق عبد الله نجل عمر أن فداء ما يجر دررا، وبابن مسعود وجاء ابن السلام خن البلاء ودر عين وكلام. يا ربنا بحرمة الحباش وهمسة عني في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم الطاهر سفي سواهري يا مهدماير. بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البسر والتكريم، بجاه فاطمة أكل نفسي عن كل ما يجرني لأبسي، وبرقية وزينب اكفني الطرد والحجاب كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم، بأوس بن عامر وعرمي وحق مسروق تقبل كلمي، وبربيع وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوم أودي، بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جد لي بالغفران والسعادة والحلم والعمل والعبادة، بالحسن البصري وابني الورى الانسلاخ من الآية والبدع. وبأبي هريرة وبي بلال وبصهيب رب جدلي بالنوال. وتاعت قبل وصفني من داء سرا وجهرا بأبي درداء.
Salaamaaleykum.
بحرمة المقداد.
Ñoo ngi dagaanal addiya Serigne Cheikh Ngounda. Képp ku ko fekk fii jox ko addiya, yal na sëriñ bi faj say aajo zaahiran wa baatinan.
وبأمير المؤمنين عمر قني مكرا وسقا وقررا بحق خائن المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سهد وبحق حروى يدني تمسكا بوسخا عروى بحرمة الخاسم ثم خارجة زدني يقفي المتبى المناهج. وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما دناي. وبسليمان قني كيد العين وكيد خيره وكن يا معين. بأمنا خديجة حبل الأمل في العلم والأدب ربي والحمل. بأمنا عائشة خلي ما يضرني في الأراضين والسماء. بأمنا حفصة حل بيني أبد وبين ما يجور سوءا ونكد. بأمنا زينب زين ما سحار مني وما بطن واجعلني وسر. بمالك وسافعي وأبي حنيفة وأحمد مستجبي. بجاه جبريل استجب سؤاله وبلغني مبلغ الرجال. بجاه ميكائيل عبلي نعما والنفي يجعل مثل قيس الكرما. جاه إسرافيل هب لي اسمع ولتكفني أهوال يوم الحمى. بجاه إسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد رهيل. واجعل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين. واغفر لي بي ولي وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان. وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية. وبالنجاة من سؤال العذاب وسكرات الموت ربي والحساب. وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي المصار. وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة شعبي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بي وحقا سعادتي يا ربي. والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم. Cheikh Mouhamadul Fadilu Sëriñ Fallu kii mooy falfale tey ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saahibu kumala. Sëriñ Fallu wal fadaa'ilu maa lam yaxmi aadin ku dem fa moom xam ni kii mooy saahibul kumala. Sëriñ Fallu Mbakke moo raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu bu ne soo daanu bii daanu fori naar ya laajte na la. Sëriñ Fallu maamam sëriif la, sëriifun bun sëriifun sëriifun bun sëriifun sëriifun tuuma jublu la. Alaaji Fallu Mbakke du xotti saatir. Sëriñ Fallu du tas yaakaar. Sëriñ Fallu du daw ku ko laaj ku laaj ñu may la nga gi jël Cheikh Fallu xam ni la law laa ko Cheikh Mamadou Fadilu xéewali Wali kon bu walwalee teeni ngeen way Seexunal Fudala fadlun asimun sharifun farisun fudala Mbàkke mu soobe la kii mooy njiit mooy wasila yor na xéewal yi baawaan te dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke, xéewal wala lor dëggu la day ilaa man hada Seex Fallu fi abadin xayrin ilaa man hada tànne fi xam na la. Sëriñ Fallu Mbàkke la wax borom nguur ba gaaw ko def ni yaay ki juboo waalu diiwaane seen mbooloo ma xam na ne la baytul wilaayati yaa yor fandu maa bëgg wér sërif nga yaa jiite mbooleem ku ñu wàlli la. Gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tàgga yaa xale ya ku dugg ci gaalu sëriñ bi Seex Mamadul Fadilu àggale la. Na jigéen ñi roy Jaara, góor ñi sant Maam Jaara, maami Fallu ak Baara mooy ki tax ñu sos daara. Na jigéen ñi roy Jaara, góor ñi sant Maam Jaara, maami Fallu ak Baara mooy ki tax ñu sos daara. Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu koo xam, lim si wal jinne aw fin maa la kenn mënu koo xam. Bismillaahi tee maa jóg way fi ngeen di saña way nguma jommalul boppam. Soxna Jaara musul deñ, mus la julli te jàppul, mus la julli te werdul, door a xëy sa ndam tuubal daldi war këram buubal. Jugleen magal Soxna Jaara, loola waral borom Gaawaan doora ci Bambay jaamam jaam sa yor la jaam baatin moo waral mu di ko xaadam. Soxna Jaara yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal wal di ko too fi kenn ko mar mbaa ko gant Soxna Jaara yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal wal di ko too fi kenn ko mar mbaa ko gant Seex Ibra looloo waral borom Gaawaan dira ci Bambay jaamam jam sa yor la jaam baatin moo waral mu di ko xaadam.
bay bay.
Moo taxit ndënd mi yaa ngay jute yépp naan def jël Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di
lampu bay leeral.
Waaw, Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di lamp. Cheikh Ibra Fall, Bamba mooy néeg ba Cheikh
Ibra di lampu bay.
Cheikh Ibra Fall, Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di lamp bay leer. Moo taxit ndënd mi yaa ngay jute yépp naan def jël Bamba mooy néeg ba Cheikh Ku sopp Cheikh Ibra Fall, moo taxit ndënd mi yaa ngay jute yépp naan def jël Bamba mooy néeg ba Cheikh maa ngi sëriñ Cheikh Ibra Fall, moo taxit ndënd mi yaa ngay jute yépp naan def jël Bamba mooy néeg ba Cheikh
Ibra. Ibra di lampu bay.
Waaw waaw, Soxna Jaara yaa bënn géej ba mu lan mu naan wal wal déggatoo fi kenn ko mar
Baaku gantu bay
Maam mi jiney dëkkandoom mi jiney dëkk jigéenam Soxna Anta Njaay.
Jaara Anta moom Baara.
Jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, maami Sëriñ Seex borom ndigal Faal. Ku sopp Seex Ibra def la nii ñu màggal daa bay maam Sey Njaay. Jaaraama Seex Ibra Faal, lamp ngëneel bi Bamba daal leeral mbiram mi yaa kamaal, yàlla na nga dolle boxe. Seex Ibra ngëm nga landina moo tax mu dugg àdduna fekki Bamba toog na wàcc na aljana yi texe. Faal Njaga mas nay xibaar ak njébbuloo bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe murit ngaram bari boobu di dox pexe mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar Seex Ibra Noxi sëriñ ma fa jaar leeram gu réy gi war na leen fu mu toll xol bay nox noxi. Wax nañ ni tuuti kon mu dem faa njaga fekk sëriñ ba lem mbiram ba kenn du mus ci baatinam lu dul ca bis ba nuy texe. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lampu ngëneel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yàlla na nga dolle bërëxe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na jaara ja di soor, moo njëkk yalwaani di woor, ñu di ko ree di tex texi, yendoo liggéey fanaane root. Seex Ibra gaayay xaran banaa xureet balay ganaar ni korkoren moo ko xewal daawul doxi. Seex Ibra moo fi xewal nuyoo di raam, faa njaga moonu tee wuyoo ni naan, fekkoon nañuy jàng fa maam moom muy muriidu di fexe, fekk na daara ja di riir moo dindi àllarba di beer. Lu Bàmba wax mu daal di buur, lu masa am daal di joxe. Maami Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Faal, ku sopp Seex Ibra defal nii ñu màggal daa bay maam Seynabu Njaay. Moo fa xewal soli sagar Faal, moo fi xewal saxoo sikar, moo fi xewal sa xël kawar daaw fa bay di rox roxi. Doomi dameel ya fa newoon yaa damu ngir ma ñu newoon, tey ñépp ñépp a ngi fi doon, kenn amatul lu muy fexe. Seex Ibra Faal yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetti nguur, fab yetu ngëm di laaj pexe. Cheikh Ibrahima Fall, ëllëg la mbir yépp di leer ñu xam la maami Sëriñ Abdu Sakkoor Fall, day nag njaloor di naan Fall, lamp baabul muridiina, ëllëg la mbir yépp di leer ñu xam la waaju la gàntu xam ni Yàlla buur la. La ilaha illa laay Fall la na ko saal bépp aw rek. Wala góor la, borom baax la ilaha illa la, la ilaha illa la Fall la ilaha, waaw leen góor la, la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha. Cheikh Ibra la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha. Cheikh Ibra delu góor sigaaro ndamal góor Faal ndigala la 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 ilaha. Cheikh Ibra sawru maam Seynabu Njaay lii du kenn yaawa. La ilaha. Cheikh Ibra Sariifo Aydara naar bi yaa moom Kawsara. Naar bi yaa moom Kawsara. Cheikh Ibra noo ngi ñaan dellu ñaan Yàlla ñaan
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.